Ne ko Maxtaar Njaay Bambi, mu ne ko Faal, mu ne ko xanaa xamoo ni keroog mu gën a méttee ku ma ne yow a ma ne ko mën a daal di ko ni Maxtaar Njaay Bambi, mu ne ko Faal, mu ne ko lu Yàlla mas a bind Sëñ Tuubaa ci ëpp fit. Moo ko wax de, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax. Ne ko Maxtaar Njaay Bambi, mu ne ko Fall, mu ne ko lu Yàlla mas a bind Sëñ Bamba ci ëpp fit. Daal di ko ne Maxtaar Njaay Bambi, mu ne ko Fall, mu ne ko tudd Sëñ Bamba di tudd ni daaraam, balaa ñoo tudd ci Sëñ Bamba di ci teg nit nañ nag ba jël siraat gàcc ko ci kaw jahannama. Wayaat di tomb ak a jàng, di tomb ak a jàng. La ma bëgg a jàngale rek mooy kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Daa toog ci njariñ bi mu toogee ci njariñ, woolu maam Cheikh Ibrahima Fall, da ko Ibrahima, mu ne ko Fall, mu ne ko utal ma 313 li mu jëy sun. Maam Cheikh Rafal nee na ñu toog yi wërale ko ci xay gi. Nee na biñ ko wëralee ci xay gi ba mu yàgg, Serigne Touba ne ma Ibrahima, ma ne ko Fall, mu ne ko damaa bëggoon nga utal ma ab yéen. Yéen boobee wax nañ ne bañ ko sampee foofee ci ndigalu Sëñ Touba, jàng nañ fa xasida rum naa sakkoru lesi, jàng nañ fa jës bu, jàng nañ fa muwaahibu, jàng nañ fa muxaddimatul amda. Waaye noonu Serigne Babacar Sarr baa ko wax Sëñ Touba, xoolaat ko ba mu yàgg ne ko Mbàkke Yàlla gi. Sëñ Touba ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, gëstu naa ba gëstu mel ni li nga wax dëgg li ci yow. Waaye Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, jege si ma wax loolu moo sa wax nit doomu aadama, waaye jantu tey man Sëñ Touba laa lay wan lu mu mës ta wan doomu aadama. Nee na bi ma ko Sëñ Touba di wax daa capp ci der bi. Bi ma ñëwee ba tolloog man ne may roofar sa loxo ci ren ci ron der bi. Nee na bi ma roofee Sëñ Touba ne ma loo daj, mu ne ko Mbàkke damaa daj lu mel ne ban. Mu ne ko ak saa yëkkunu. Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke génneel ban boobu wax la banub lu mu. Sëñ Babacar Sarr nee na bi ma dugalee ci ron der bi Sëñ Touba toog daj ci pax mi, mu ne ma looy daj, ma ne ko ban. Mu ne ma génneel sa loxo. Bi ma génnee Sëñ Touba ne ma Babacar Sarr, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ban ba suñu borom tànnoon tër ca Adama ak Awa seen maam la ca des Ahmadou Bamba la ko jox mu denc ko ci suuf deram. Daal di ko ne Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, bàyyi ko ci pax mi, lu ko mooy géej ak penkook sowu mën nañoo fenqaloo. Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, Ahmadou Bamba mii di wax ak yow jurul kenn, kenn jurul ko. Cheikh Abdoulahi Camara moom sëñ Saliou. Sëriñ Babacar Sarr nee na ay googu la ma sëñ Tuubaa di wax, nee na dootuma ko nettali ba kara saa di taxaw. Daa toog ak njaarim mag ñi bés moom sëñ Tuubaa. Daa di ne Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba suñ borom tëree ruu yëpp, ba mu sakkee ruu yi moom suñ borom def leen lu mel ne angaar, jël leen ñu doonub jël bu rëy. Bam ne alastu bi rabbikum, ruu ga njëkk a tontu ne ko ah kay xaaloo balle mooy ruu Seydina Muhammad. Ruu yëpp door cee topp ne ko ah kay balle yaay sunu borom. Waaye sëñ Tuubaa nee na Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko booba nekkuma fa de. Mu ne ko Mbàkke booba foo ne? Mu ne ko booba sunu borom wattu loolu ma géejug laa ilaaha illallah, wattu naa ko junni at mu soog a tër Adama ak Awa. Sëñ Tuubaa ko wax de. Mu ne ko Mbàkke foo nekkoon? Mu ne ko booba maa ngi wattu géej gu naan laa ilaaha illallah Muhammad rasulillah. Waaye bi yonent bi tànnee ba noppi, yonent bi moo ne ma saa baaram ne ma Ahmadou, ma ne ko Mbàkke kay tànn. Nee na ba ma ne gees dama ne maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko wattul ma géej gi. Waaye sëñ Tuubaa nee na ba ma ñëwee la mbooloo ma jàppoon ak li ma def daa bokkul. Mbooloo ma dañoo foog ne damay tànn ber, waaye ci biir tànn fi yonent bi sëñ Tuubaa nee na ca la tànnee samay murit. Murit noobul la, barki sëñ Tuubaa, murit noobul la. Daal di ko ne Mbàkke bi nga tànnee ba noppi keroog noo def? Mu ne ko damaa woolu maam Cheikh Ibrahima Fall, ne ko Ibrahima kaay tànn. Bu Cheikh Ibrahima dawee ab diir jéego yu gudd, gestu xoolaat géej gi, dawaat dem taxawaat ci géej gi.
Dawaat dem, mënta ñàkk wuy ji wooteeb Serigne Touba, waaye mënta ñàkk itam mu taxaw ngir ndigal li ko Sëñ Touba jox. Moo tax daane groupe ñaari bëtu moom Cheikh Ibrahima Fall moo ci géej ga muy géejug laa ilaha illallah Muhammad rasulillah. Moo tax nee na ñëw naa jamono 12 yoon. Maam Cheikh Ibrahima Fall a ko wax. Ba ko fukkeel ak ñett, suñ borom moo ma jox ndigal ne ma Ibrahima, ma ne ko Fall, mu ne ma wëral ku ñuy wax Modou Mbakke Zaman, mënta ñàkk ci tool bi. Cheikh Rafal nee na maa ne saa borom dama tàyyi, mu ne ko wër ko. Cheikh Rafal nee na bi may wër sëñ Tuubaa ba fekk ko ci ñëwaane wurus, ñaari jëmm laa fekk ñu séq ñëwaan nga di ko joow, Ahmed Tidiane Chérif ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ñooy joow ñëwaan gi sëñ Tuubaa toog. May ñëw raam jox ko loxo ne ko yaay Modou Mbakke Zaman, mu ne waaw, ma ne ko damaa tàyyi de, ñëw naa jamono 12 yoon. Abdou Khadir Jeylaani na gees da ko baal ma rafaatale la njañ yi, dinaa ko téye, du gudd du gàtt du teeñ du boon, ku la coroy dem àjjana. Cheikh Rafal ne ko hee, ah ay njañ taxumaa dem de. Ahmed Tidiane Chérif daal na seexu gënn, mu ne ko baal ma jël gënn gi rafaatale ko nga di ko seex, day niru lu ñaaw te mboolem ngañ yi la ca ngañ lépp ak leer lay doon. Mu ne ko hee, ah ak gën a taxumaa dem. Cheikh Rafal nee na Daam Abdourahmane Lo du nit, waaye Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop du nit. Ñoom laa gis ca ginnaaw sëñ Tuubaa ñu man di leer. Ma ne ko Mbàkke ñii fuñ naa ne? Mu ne ko sama géej. Cheikh Rafal ne ko boo ma wanee géej gi man dag yee daari dunya. Sëñ Tuubaa xëcc lu mel ni parawaan, asul naan asul diwoo. Cheikh Rafal ba mu ne bërët ca ndox ma dex ga nuuru ba jeex, ba mu ne bërët gisam njañ ya. Mbokk yi, fu toqub ndox bàyyi koon ci njañi Cheikh Ibrahima dal ci suuf, daaray tërbiya nga fa. Daan na wax ne ah doom, daaray tërbiya xëccoowuñ reer. Ñu ne ko Fall lu ñuy xëccoo mën a ak leer. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall.